Ànd ak MMD Média, asalaamaaleykum. Képp kuy sénégalais da ngay déplorer, da ngay ñaawlu li Maître Moussa Diop wax ci Ila Touba bi. Xam nañu état ni muy doxee. Bu fekkoon te woon ni Fuuta dafa am mbooloo mu toll ni Touba, wala koom-koom gu toll ni Touba, wala oto yi jaar di dem Touba toll ni oto yi dem Fuuta, Ila Touba bi duñ ko def Ila Touba. Dëkk bu nekk xéewal gi ko Yàlla defal ci réew ma mu nekk da nga koy nangu. Ila Touba bi ko état bi di installé Dakar Touba du woon xemmeemteef rek bégal waa Touba, mais parce que xam nañu ni koom-koom dafay génn. Commerçant nag bu lay jaay ba yàgg mu jàpp ni xëy na jaay la neexatu ko parce que sa kanam neexu ko, commerçant ba moo xam, ba marchandise am lambee moo xam. Mais sénégalais yépp nañuy jàpp ni kaddu yi kaddu caaxaan la, kaddu yi àndut ak respect la, kaddu yi àndut ak nawloo ñi ngay waxal la. Ila Touba parce que Touba voté lu ñu Macky Sall. Macky Sall est-ce que moo amoon xemmemteefu projet Ila Touba? Non, non, dafa fekk projet bi continuer ko parce que nit ñi ñooy dem, mais administration ak état dafay des. Mu ñëw eggale ko mu tolloog jamonoom. Mais ñoom bu ñuy dem dañuy bàyyi Ila Touba continuer nekk fii. Ñun bu ñu deewee suñuy doom dañu fi nekk continuer Ila Touba. Tali bi jógee Dakar dem Touba, Macky Sall defu ko fi, Ablaye Wade mi mu wuute sax defu ko fi. Kon bu toogee ci ay Touba ñàkk a votel Macky Sall benn jëmm tax mu naan Ila Touba mérité wuñu ko, dañ ko war a xolli yóbbu ko Fuuta. Loolu kàddoom googu neexul sax Macky Sall, bay neex kaneen. Il est temps, il est temps ñëpp yëkkati seen ay kàddu wax ci, ñëpp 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 wax si, parce que nag Serigne Touba dafa njaboote ku nekk. Nañu bàyyi affaire xeet, affaire ethnie, affaire diine, affaire tarixa yu ñu bëgg indi ci Sénégal. Loolu du dëgg, du yoon. Liy dëgg mooy kilifa diine gu nekk liggéey nga ci Sénégal, du tax ñu naw loola, respecté la. Touba nag dafa ànd ak diine ji, mais plus ak popularité ba fa am. Yéen a ngi fàttaliku 93 92 rencontre bi ñu doon def ci Istanbul ci wàllu habitation ci dëkk yi nga xam ne ni ñuy màggee ci àdduna bi fa jaaxal ñëpp. Mais Touba moo représenté woon Sénégal, parce que Touba ci wàllu màggaay Dakar sax gënu ko gaaw. Kon bu ñu fa defee tali pour seen koom-koom bopp la, ndax tali bi oto jaaru fa gratuitement, koom-koom lay àndal. Politiciens yi nag nañu bàyyi bu ñu meree ak seen xët-xët yi, ñu tàll leen micro ñuy wax wax yoo xam ne dañuy ñàkk respecté kilifa yi diine yi. Gis nga kilifa diine yi du ñu fowukaay kenn. Touba, Tiwaawan, Kaolack, Canaba, Njaasaan, Yoof yépp ñoo ci yem. Fu mu ci doon kilifa diine yi fa nekk dañ leen a ameel cant, amee leen ngërëm, amee leen cër, amee leen respect. Mais attends, attends, am na loo xam mënoo gëm sax ni waxu kilifa la, mënoo gëm sax ni kii nii ku jàng la ba am yenn connaissance yi. Li ñu koy exiger nag mooy mu baalu, na jéggalu sénégalais yépp. Du waa Touba dong lay jéggalu de, ndax Ila Touba bi man dama fay jaar, kaneen dafay jaar. Na jéggalu sénégalais yépp ci njuumte gi nga xam def na ko. Fuuta ci wàllu koom-koom, bis bu demee ba mérito ñu def fa autoroute bu fay dem directement, dana ko am. Tabax nañu pont wu Sénégal ak Gambie, yaa xayti mulaana. Lu nekk bu jotee yomb, mais parce que da nga mer parce que ñi wotee lu ñu président. Fatou Abdou, loo xalaat ci réaction bu Maître Moussa Diop en tant que taskatu xibaar buy topp actualité yi?
Waaw, li ma ci xalaat mooy d'abord, on ne vote pas un président pour mériter des infrastructures. Amul benn localité boo xam ne da nga war a tabb nit parce que daf la war a defal infrastructure. Boo nekkee sénégalais, nekk citoyen sénégalais de tout bord boo mën a nekk rek, mérité nga bu fekkee ne dëkk ba laaj na ko ñu defaral la nga xam ne moom moo fa nekk. Te mayewu ko nag, non seulement suñu xaalis la, mais deuxièmement mayewu ko ndax Touba, surtout Serigne Touba yi sax bu ñu fa jaaree dooni Mbàkke Mbàkke dañuy fay, waxuma la ak ñun ñi nga xamante ne wala boog sénégalais bi nga xamante ne dafay ñëw rek.
Ambulance sax bu fa jaaree day fay.
Waaw, ku fa jaar da ngay fay. Donc mayewu ko. Ce sont des propos irrespectueux, Alaaji, irresponsables. Tey bu fekkoon ne keneen moo ko wax, xëy na du am dayo bi mu am, mais koo xamante ne am na loo xamante ne représenté nga ko ci sa parti bi nga nekk wala coalition bi nga nekk, nga nekk koo xamante ne nit ñi dañu lay déglu ndax lu mu bon bon Yi nekk ci réew mi, ndax lu mu bon bon ndombal tànk Yàlla moo koy joxe.
ak ci société yi nekk ci réew mi.
Nga nekk directeur général bi nga xam ne mooy Dakar Dem Dikk, di structure boo xam ne dafa am solo, nga yëkkati ay kaddu yoo xam ne bi nga koy wax waxoo ko rek en off, da nga am fit, am audace, nee nga da ngay li nga xamante ne moom nga def mooy da ngay développer, da ngay argumenter. Touba li ñu fa def bu ñu ko defoon Fouta, te il met même en mal ak la communauté mouride ak les Alpulaar, parce que quand il dit que nañ def Ila Touba, bàyyi Ila Fouta, bàyyi Ila Touba, nga gis li nga xamante ne sur la toile, sur les réseaux sociaux, affaire bi indi na ko, moo lay wan ne ñii dañu xaw a irresponsable. Ay kaddu la yoo xamante ne kenn rafetlu wu ko, te ni nga ko waxee, ki nga xam ne mooy mentoram sax ñaawlu na kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Ce sont des paroles nag yoo xamante ne je pense que il va les retirer et le plus rapidement possible.
Dina ci delluwaat ginnaaw, ndaxte xëy na man ba tey dama jàpp ne dafa juum, njuumte la, ndax man yenn kàddu yu rëy yi ci koo xamante ne nee nga yow am na foo toll, am na noo mel, boo ko mënee yëkkati, njuumte laa ko mën a jàppee ba léegi, te xalaat ne il va revenir quand même ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko baalu askan bi. Je parle pas parce que affaire bi sax c'est pas confrérique. Ila Touba ñëpp fay jaar. Ila Touba bu la neexee yow mi jëm Ngeexoox nga jaar fa, yaa ngi comprendre, am foo génnee dem Touba, keneen ki dem feneen mën na jaar Ila Touba.
Thiès daal di jàdd aw Sindia.
Donc nekkul loo xamante ne mbirum rek day dem baalu àq murit yi, mais il doit demander pardon à la population sénégalaise, mooy li nga xamante ne moom laa ci xalaat.
Ila Touba autoroute la sax boo xam ni da ngay fay pour jaar fa, donc kenn mayewu ko. Jàpp nañu ni daal wax yi tegginiwul, amul respect, te ay kilifaam nañ ko jubbanti, jël ci itam ay responsabilité, te ñu ñaax ñeneen ñi ci des, muy yeneen homme politique yi, bu ñuy wax jëmale ko ci suñu kilifa yi diine yi, nañ ko lal ci wàllu teggin, nañ ko lal ci wàllu teggin. Bala ma jooyee jàpp na koo ci waxal mu naa la taalibe laa comme yéen. Non, taalibe am na lu mu jomb, taalibe am na lu mu jomb, jullit am na lu mu jomb. Touba moomul autoroute bi, autoroute bi pour koom-koom la. Touba la dëgmal parce que xam nañu Touba dafa amum koom-koom. Nañu respecté nit ñi, nañu respecté nit ñi, nañu respecté nit ñi. Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, ñu leen toppal actualité yi, waaye ñu jiital surtout suñu ay kàddu teggin. Jaa ngeen jëf.